Diobass TV, xibaar yu wér te wóor. Di leen abonné ci Diobass TV, xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Diobass. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Kër Madaro. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di tàmbalee nuyu bi rek chef de village, di leen ndokkeel ci seen doom bu ñu investir ci liste départementale Benno Bokk Yaakaar. May ñaan ñëpp nag ñu tàccu ko bu baax a baax te ñu ñaanal ko suñu borom aussi, mébét bu ñu am ba ñu tàbb ko, suñu borom mëtal mébét boobu ba mu doon honorable député Ndeye Mbengue. Sama kàddu gi nag dama koy tàmbalee rek ci waa Jobaas, ndax waa Jobaas yàgg nañoo bañ. Waa Jobaas ànd nañu ak seen doom, le coordonnateur communal de Benno Bokk Yaakaar, monsieur Alioune Sarr, ñu koy nuyu au passage, ñu koy sant aussi parce que président de la République dafa am fu mu ko teg. Ñun ñëpp ñu war ko dooleel nag ci élection yii. Ma bëgg waa Jobaas ñu bañ a juum, bañ a jaawale, ndax juum nag mooy ñu jël dimanche votel keneen ku dul Benno Bokk Yaakaar. Bu boobaa dañ jël seen loxo dugal ko ci xal, te yaakaar naa waa Jobaas soxla ñu jël seen loxo dugal ci xal. Kon nañu votel Benno Bokk Yaakaar massivement, ñu jox président de la République une majorité qualifiée à l'Assemblée nationale, mu mën a wéyal projet yi ak projet yu bëri ya nga xam ne tàmbalañ ko fii ci Jobaas. Ñu war ci ànd ak le ministre Alioune Sarr, war ci ànd ak honorable député Ndeye Mbengue pour ñu wéyal liggéey yooyu. Ci bu ñu weesoo Jobaas, ñu wax ci le président de la République pour ne ko comme ni ko Alioune Sarr yàgg contribuer massivement pour la victoire du département de Thiès, incha Allahu rabi, cette fois-ci aussi dina xam ne le ministre Alioune Sarr andiwaat na poids bu rëy a rëy ngir ngañaayam ci département Thiès. Te loolu day ami am solo lool. Moo tax ñu koy naan: monsieur le président de la République, soyez assuré et rassuré que la victoire sera de Benno Bokk Yaakaar, incha Allahu rabi. Kon loolu lañ doon dolli ci kàddu yi. Ñuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Vive la coalition Benno Bokk Yaakaar, vive le président de la République, vive le ministre Alioune Sarr. Salaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf.
Diobass TV, xibaar yu wér te wóor. Di leen abonné ci Diobass TV, xibaar yu wér te wóor.